بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، نحييكم بتحية الإسلام، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan moom subhanahu wa taala li ñuy koy jaamu yal nañ ko nangul, lépp loo xamante ne juum nañ ko itam yal na ko Borom bi subhanahu wa taala jéggal. Tey ñu bëgg waxtaane benn tomb, alxubbu fi llah, soppante te Borom bi subhanahu wa taala rek a tax. Ndax ay jullitkat dañoo war a soppante, te bu ñu delloo ci biir Alquran ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu daal di ko fekk foofu. Borom bi àdduna ci biir Alquran, qaala Allahu taala: Muhammadun rasulullah walladina ma'ahu ashiddaa ala alkuffar ruhamaa baynahum. Yéen jullit yi de, xam leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku taroon na ci yéeféer yi la ak ñi mu àndal, waaye nag ñoom seen biir ak saxaabam dañu amoon yërmande seen biir. Kon jullit, lu ñu fay jàngee, sa mbokkum jullit war nga am yërmande ci moom. Keneen ku dul moom waroo ko jàpp xarit wala jàpp ak ab mbokk fekk nekkul jullit. Mu ne ñu: wallazi tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim. Almuhaajiruun wal ansaar, bu ñu delluwaatee ba tey ci biir Alquran, dangay fekkee ñi gàddaay woon jóge Makk jëm Madinatul Munawwara, ñi nga xamante ne ñoom la ñu fekk woon, da ngay gis ab nit attan na génn këram jokko mbokkam jullit bi jóge Makka ñëw Madinatul Munawwara, ndax li mu yéene boppam la ko yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam mu jàngal ñu na ngeen xam ne am na juróom-ñaari nit bisa ngi ñëw ci bisi muy bisu pencu. Sallallahu alayhi wa sallam nee ne ñoom bis booba amul kër, waaye juróom-ñaar yi Yàlla da leen di keral, Yàlla nañ ci bokk. Mu ne ñu: sabaatun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu. Juróom-ñaara ngi nii ci suufu aras Borom bi tabaraka wa taala la leen di Yàlla teg ci keram, ndax bis boobu kër amul, waaye ñoom dañuy am kër. Mu lim ko, mu ne ñu: imaamun aadilun wa shaabun nasha'a fi ibadati llahi azza wa jalla. Njiit bu jub, bu ñu ne njiit bu jub nag, imaam kese bokku ci, du imaam kese, borom kër gi ci la, chef de quartier bi ci la, sàmmkat jur bi ci la, ndax lépp loo jiite yow yaa ko yilif. Soo ci jubale dinga ci bokk, boo déngee li la Yàlla dénk doo ci bokk, Yàlla nañ ci musal. Mu ne ñu ak xale waxambaane boo xamante ne sawar na ci jaamu Yàlla. Mbokk jullit yu ñuy jànge foofu, ndeke jàkka du mag kese ko moom, mag ak xale ñoo ko war a bokk. Xale dañ ko war a yar ci jàkk, miinal ko jàkk, teete ko ci jàkk ba mu ñeme jàkk. Mu ne ñu ak wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ak nit ki nga xamante ne xolam lépp mu ngi ko wékk ci jàkk. Bu fi jullee tisbaar génn, mu ngi dégluwaat nodd bi, ndax daañu nodd tàkkusaan, mu delluwaat ci jàkka bi. Waaye du caagi ni julli naa ajjuma rek, ajjuma bi bu delluwaate daal naa demaat jàkka ba. Mbokk, loolu du màndargay Jullit bu bugg a jàq. Mu ne ñu wa rajulaani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, ak ñaar nit ñoo xamante ne soppante nañ te Yàlla tax, moo tax ñu ànd, bu ñuy tekkaliku itam dañuy tekkaliku te Yàlla tax. Muy lu jafe, ànd rek te Yàlla tax ak a jafe, ndax bari na dañuy ànd, mais bu dëgg feeñee nga ne dootuma ànd ak moom, ndax moom day wax dëgg. Bari na ñuy ànd, bu yàggee nga gis àndatuñu, ndax dëgg feeñ na. Yàlla buñ ci bokk, Yàlla nañuy ànd te Yàlla tax, ñuy soppante te Yàlla tax, bu dëgg jotee ñu ñeme koo wax te Yàlla tax. Muy lu jafe, gis dëgg wax ko ak a jafe, ñu wax la dëgg nga nangu ko, du nit ku ne. Bari ñoo xamante ne boo leen waxee dëgg ñu jaxasoo, ñu bàyyi la aduna ak alaxira, wala ñu ne la banaa la, ndax li nga ma wax waroo ko wax. Te sa xarit dëgg-dëgg nag mooy ki lay wax dëgg, ndax lu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon saxaaba bi: unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa mbokk bu tooñee, xamal ne ko yow yaa tooñ, buñ ko tooñee jàppale ko ba mu jot ak xam, ndax dañ koo tooñ. Ñun nag tey da ngay gis nit ki di dimbali ku tooñ, jox ko dëgg ci kaw ki ñu tooñ, kenn du ko dimbali. Loolu musiba la. Fekk ab waay bu ñu tooñ nga ne ko fu ñukk di jàppale ki tooñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na ñooñu. Yàlla rëbb na kiy dimbali ki tooñ, Yàlla rëbb na kiy dimbali ki sàcc, Yàlla rëbb na kiy saaga ay waajuram. Loolu hadis la, mu ngi ci Fathul Majid. Mu ne ñu wa rajalun da'atu imraatu zaatu husnin wa jamalin, ak nit ki nga xamante ne Yàlla dina ko yërëm, mooy waajo xamante ne am na moyen pour moyen borom bi tabaraka wa taala, pour mu njaaloo, pour mu caaxaan. Yàlla may na ko alal ba ko mën, may na ko kattan ba ko mën, waaye nag ab jigéen bu ragalul Yàlla woo ko, mu ne ko inni axaafullah, man di ragal naa Yàlla ci li nga ma woo. Mu ne waat wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa aqfaha hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ak waa ji nga xamante ne day génne sarax joxe, waaye li mu génne joxe ci ndeyjoor bi, càmmoñ bi yëgu ci dara. Masalan mooy waa ji joxe na sarax te Yàlla rek a tax mu joxe sarax bi, joxe ko ba pare mu ne bu dul woon diw, bu dul woon man tey diw daram du baax. Li nga joxe woon xanaa Yàlla tax, maa ko defal lii, maa ko defal laa. Bari na nit yu def yiw ba pare mais nekkatul yiw, xabaan mansuur la, ab poussière buy naaw dong la, ndax leen ko wax. Ndax yonent bi waxoon nañu képp ku sutural jullit Yàlla dina la sutural bisu penc. Te ñun ñu fi toog ñépp ëllëg bëgg nañu Yàlla sutural, Yàlla ñu Yàlla sutural. Mu ne ñu wa rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaa, ak waa ji nga xamante ne toog na di xalaat digganteem ak boroomam, bët yi tuur ay rangoñ. Li nga def ci bakkaar, fi nga jaar di ko xalaat, ndax Yàlla dina ma jéggal am déet, man li ma def, nga xalaat sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, nit nag bu tuubee ab bakkaar war na toog di ko xalaat ba rangoñ ya tuuru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeewu nee ne di nga bokk ak yi Yàlla di keral, Yàlla nañ ci bokk. Mu ne ñu na ngeen xam ne inna Allaha taala yaqulu yawma alqiyamati ayna almutahabbuuna bi jalali. Bisu penc borom bi dina wax: ana ñi soppante woon ngir sama jëmm, ana ñi soppante woon te Yàlla tax, ana ñooñu. Azulluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Ñoom dama leen di keral tey ci sama ker gi, Te tey benn kër amul lu dul bi ma yor. Ñuy soppante te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam tegtal nañu, su fekkee bugg ngeen soppanti, dee leen nuyoo, nuyuwante seen biir. Mu ne ñu: walladi nafsi bi yadihi, la tadxulu aljannata hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahaabu. Ala adullukum ala shay'in iza fa'altum tahaababtum, afsu salaama baynakum. Waat naa ci kii sama bakkan nekk ci loxam. Waat naa ki nga xamante ne sama bakkan mu ngi ci loxam. Yaakaar naa ne bakkan yépp ci loxo Yàlla lañu nekk. Mu ne du ngeen dugg aljanna mukk lu dul ngeen gëm Yàlla. Te munu leen gëm Yàlla lu dul da ngeen soppanti. Kon jullit du bañ moroomam jullit. Ak nu mu minta mel rek, fekk jullit la, mbokk soppa ko. Boo gisee si moom lu ñaaw, jéemal wax ndax mu soppiku. Mais dama koo bañ, ëpp na. Mu ne du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen gëm Yàlla, te mënu leen gëm Yàlla lu dul da ngeen soppanti. Naa leen tegtal benn mbir nag, bu ngeen koy jëf, yéen ñëpp ay soppanti. Ñu ne ko lan? Mu ne ñu: afsu salaama baynakum, dee leen tasaaroo nuyoo seen diggante. Ndax ku ne am na yaakaar, képp koo romb nga ne ko asalaamaaleykum tey, suba, gannaaw suba, mu ne la yow moom sant mi ak foo dëkk, buggante ñëwul, xamante ñëwul. Kon jullit, wax dëgg fa Yàlla, Yonent bi jox nañu ñaan bu ñu xeeb la nag. Xawma dañ koo xamul, xawma dañ koy rusa wax. Wax sa mbokkum jullit assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, ñaan la. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yow ak yërmandam ak barke. Xeeb nga ko, wala ki koy wax du ko defar. Day ñëw rek mu ne asalaamaaleykum, ki koy wuyu itam mu ne ko maaleykum salaam, wala nga yo aj ko loxo, wala nga ne ko comme ni ñu koy waxee, gaañ, ah, jël yenn moo yoo xamante ne xamuñ sax fu ñu jóge, buñ la ko laajoon xamoo fu mu tekki. Kon waxoon na assalaamu aleykum wa rahmatullah, yaakaar naa ne Yàlla na jàmm nekk ci yow, yow mi ma ko wax, man ma waxaat la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Yow tamit Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yow ak yërmande. Ñaan la. Loolu yëpp bu tasee ñu sotti ko suñu kaw, ndax duñu am jàmm? Wallaay dañuy am jàmm. Waaye nag ñii dañu koy rusa wax, ñii buñ ko waxee mu des. Te nag yéen bi waxoon nañu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla de ku set wecc la, lépp loo xamante ne setul du ko jël, lépp a war a set. Booy nuyoo na set wecc, boo koy jaamu na set wecc, booy dem jàkk ba na set wecc. Mooy set wecc mooy tàmmale lan moo ma yóbbu, Yàlla wala nit yi? Dafa jar a bàyyi xel, ndax bari na lu nit di def fekk lu mu ciy wunn mooy pour nit yi bu ñu waxee rek baax na, ñàkk xam la. Li nga xamante nag Yàlla moo tax nga koy def, doo ci sonn, doo ci tay, doo ci wut itam jaajëf. Moo tax defal Yàlla yombul. Yal nañu Yàlla may xol yoo xamante ne mun nañu defal Yàlla, ndax képp kuy defal Yàlla di nga dégg loo xamante ne di nga tax mun naa fi jaar bàyyi. Ndax kan moo fi gën ci mbindeef yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan lañ ko wax? Dof nga, woykat nga, ah, njabarkat nga, teewul ba tey mu nga ci. Moo tax Yàlla tàgg ak yow yaa fi gën jikko. Te bokk na ci liy dugal nit ki aljanna mooy rafet jikko, husnul xuluq. Fexe ba sa jikko rafet. Bu sa jikko rafet rek, say jëf rafet. Bu say jëf rafetee, la ngay doxal mu rafet, la ngay wax mu rafet, la ngay fekkee mu rafet, la ngay tere mu nekk dangaa bañ mu ñaaw, bugg mu rafet moo tax nga koy tere. Kon Yàlla nañ ci bokk.
Ñu xamante ne bis boobu jar na bàyyi xel, mooy bis bi Yàlla di keral ñépp. Juróom-ñaar mu sepp leen ci, mu ni ñii ci suuf ker, sama ker la ñuy taxaw. Mbokk jullit, jafewul, yomb na. Lépp lu yonent bi digal wala lu Yàlla addu ci Alquran, pour jullit bi jël ko jëriñoo ko, ndax boo ko jëfee te dogu ci te Yàlla tax, Yàlla moo lay jàppale mu yombalal la. Ndax Borom bi moo ne ni yuridu bikum Allahu yusra wala yuridu bikum al usra. Man Yàlla di nëmm laan ci yéen ngeen di yombalal, lu yombalaa nëmm ci yéen, mais lépp lu jafe nëmm ma ko ci yéen. Kon yërëmal sa mbokkum jullit, sopp ko te Yàlla rek a tax. Boo ko soppee te Yàlla tax, di nga ci am ngërëmal Yàlla. Boo koy bañ itam, fexeel nga gis ci moom ay màndarga yoo xamante ne lii moo tax ma bañ ko. Yàlla kat tere na lii te moom loolu lay jëf. Yàlla santaane lii te moom du ci def dara, te am na kattanam, mën na ko. Bu booba mbañeel bi dina am fu mu tegu. Boo ko meree di nga am fu mu tegu. Mais neexuma daal, loolu yomb na de. Diw daal neexuma. Ndax nit moom mun na xëy neex ñëpp? Déedéet. Ndax nit moom ñëpp mun nañ ko bañ? Déedéet. Fa mu tàmbale woon rek moo fi am ba tey, ñii sopp, ñii bañ. Mais yow fexeel ba def sa xol bi, bépp jullit moom loola war ci moom mooy sopp ko, ndax al muslimu axul muslim, jullit jullit mooy sa mbokk, jullit mooy sa mbokk. Keneen ku dul jullit du sa mbokk. Jullit moom sa mbokk la, sa nawle la. Fonk ko, yëg ko, jàppale ko, yërëm ko. Fekk mu ngi ci diini bi, jullit la, war nga ko mun a jàppale bu baax, nga xamante ne loolu la la Islam sant. Ndax bis bi ñun ñéppay soxla ker. Yàlla seppi, yone bi seppi ci juróom-ñaar limal ñu ko. Waaju jiite te jubal li mu jiite, ab waxambaane bu sawar ci jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, ak ki nga xamante ne xolam mu ngi ci jàkk, mu ngi ci jàkk, ak ñi nga xamante ne Yàlla moo tax ñuy ànd, bu ñuy teqali itam Yàlla mooy tax. Dëgg-dëgg nag, ku ñu wax dëgg nga mer wala nga bañ ki la ko wax, yow war nga xoolaat sa bopp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rëy rek mooy bañ dëgg. Ku rëy du ci yére lañ koy natt, nañ ko wax te ñu wax ko mu leer ne que lii dëgg la, ñu xool nan lay def. Day nangu donte day dal ci kawam nag, parce que léeg la ñu wax dëgg, dëgg bi yëpp sa këpp lay, sa kaw la këpp. Mais lan mooy wargalu jullit foofu? Ah, lii kat dal na sama kaw, nangu naa ko. Ndax ku dul juum, yaakaar naa ne amul. Ku dul juum amul. Kon boo juumee, bu ñu la jubbante, ngàllawaay wàccel sa bopp te nangu Yàlla dogal. Yàlla nañu Yàlla may xol yooyu. Ak ki nga xamante ne woo na ka, wa rajulun da'atu imraatu zaatu husnin wa jamalin, ab jigéen bu mel na mu war a mel, woola ngay jullit, ñu moy Borom bi tabaraka wa taala, ñu moy ko, nga ragal Yàlla si lim la woowee. Ku Yàlla dimbali dégg moo ko mun, ku Yàlla dimbali dégg moo ko mun. Bari ne koo xamante ne tey boo gisoon solam rek nga xamante ne kii bu ko Yàlla jàppalewul ci yoonu caaxaan rek la nekk. Bari ne koo xamante ne ndawewu ko, magewu ko. Kon fexeel nga bokk ci ñi nga xamante ne doonte seytaane mus na la mën ba nga jëf-jëf yooyu, tuubal dellu si Borom bi subhanahu wa taala. Fexeel nga bokk ci xamante ne Toox na wéetal boromam, mu jooy nag bàkkaar bi mu defoon, mu dellu si borom bi subhanahu wa taala, te dogu te bañ ko defati. Ndax Yàlla nee ni inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, bàkkaar yépp lay jéggale. Bu kenn dogu ni li ma def ni mu réyee Yàlla du ma jéggal, déedéet. Saa yoo dogoo ne lii maa ko doon def te dafa xaraam, dafa bon, banaaka, Yàlla nee ne bàkkaar yooyu dama koy sippi def ko ay tiyaab. Kon kay Yàlla bëgg nañ. Te boo jëfee benn bu bon, benn bu bon lan lay bindal. Boo jëfee benn bu baax, ñu bindal la 10 tiyaaba yu baax. Boo naree jëf lu safaanoog bon, jëfoo ko, duñ ko bind. Boo naree def lu bon, lu baax fàtti, wala am lu la ñëw xëf la ba defoo loolu, dañ lay bindal yéeni ku jëf lu baax. Kon kay mbokk jullit, aljanna léeg-léeg du jafe de. Aljanna léeg-léeg du jafe, waaye léeg-léeg gaa yi ñu ni ku la ko yombalal moo la ko jafel. Kon ñu ngi jéggal bu baax lu ci jub si borom bi subhanahu wa taala, leneen lu ci manqué wala mu dëng ci ñun la, ñu ngi koy jéggalu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه، وتقدس وتنزه في أزليته، فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه. قسم الأرزاق أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المآسي، فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته، ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى، فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا، فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، وانتثر شره وتزايد أذاه، واشتغل كل منا بطلب الدنيا، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفاه وقلة حيلتاه، في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
والأمر يومئذ لله. يغفر الله لي ولكم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يغفر الله لي ولكم. ما شاء الله. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك. Ousmane ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن استن بسنتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Waaw, ñu bëggoon fee tënk rek, même su fekkee ci 5 minute wala lu ko ëpp, yenn ci li nga xam ne li ko sabab ñun ñëpp xam nañ ko, mooy feebar bi. Di nuyu nag, di sant mbooloo mi nekk Pire, muy mbooloo ñi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa yeeg boroom xam-xam yi, ak meneen mbooloo mi nga xam ne moo boole lëkkale ñiy jàng arab yépp nekk ci Pire. Li ko waral lu bari la, waaye daa am yoo xam ne dañ ko ciy tudd rek. Depuis ba feebar bi duggee, état bi jël ay dogal ci nañu moytu ndaje yu bari yi, suñu mënee ñu bàyyi julli waxtu ajjuma yi ak yeneen ak yeneen. Ñaari mbooloo yooyu ci njiital imaam Alxaaji Maodo Malick Fall, te mu nekkal fi tey al imaam Moustapha Ka miy jiite juma bu mag ba, mu woo ñépp ñu daje, ñu def benn kuréel ci jàppalanteeg waa mairie bu Pire. Ñu toog waxtaan, ñu ne comme que ni mbir mi am na, war nañoo daje bala ñoo fasati dara wala di ficci dara. Ñun ñi bool ñu bokk jumaay Pire yépp, ñu toog xool, jàng, càmbar ko, ku ne joxe sa xalaat, ku ne indi sa dalil, ñu xool lan la ci diine wax, ñu soog koo jottali ne ñuy jiite. Mu doon xalaat bu rafet nag, bu jekk, ndax lan? Mbir mu mën a am ci àddina, waruñu ne lii mooy ci wàllu diine, lii mooy ci wàllu àdduna. Déedéet, ñaar yëpp ñooy bokk, ñaar yëpp ñoo war a bokk. Ñii dañuy wuutu ñii ci lii rek, ñële wuutu ñee ci lële. Loolu tekkiwul ne dañoo war a féewaloo, déedéet, waaye dañoo war a méngoo seeni mbir ba lu ci am spécialiste ba ñu laaj ko ca, bu ca waxee ñoom ku nekk mën a dellu leeralal say mbokk. Feebar bi nag dafa am ay psychose yu mu indi ci Sénégal, maanaam ay jaaxle, ay njaqare. Loolu nag lu jaadu la, ndax nit su gisee lu mu xamul woon, wala ñu ne ko feebar, feebar bu mën a jur dee rek, ak nit ni mu bëggee dund, fala budda mu indil ko psychose. Waaye jullit nag warta am benn psychose boo xam ne da ko war a wuññi ci yoonu Yàlla, déedéet. Waaye jullit loolu da ko waroon a nammaat ba nga xam ne saa yu gisatee mbir mu nar a jaaxal, mu ne: "Ah, comme que man dem naa bay gis mbir mu may jaaxal, kon de koy indil la ma jaaxal kooko gën a màgg lii." Kon loolu dañ cee war a delloo sunu bopp ci Yàlla. Feebar baaxul nag, waaye mën nañoo jural ab njariñ. Mooy situation bu ne nit ki da cee war a profité. Jullit bi noonu la war a def, lépp lu am mu xool ban njariñ la ko ci mën a dikkal. Feebar bi ba mu ñëwee, sunu économie daanaka daa sooxe, liggéey yu bari arrêté, ba mu sax dem jur woy ñu ñuy jiite ak ñi ñu jiite, mu commencé am attirement ci sunu diggante. Ñun ñëpp gis nañ ko. Kon loolu lan la war a noo jàngal nit ñi? Mooy que ñii ñuy jiite di ñu rëddal ay yoon, di ñu naalal ay pexe nu sunum réew di doxee, su lii jàllee dañoo war a defaraat seen politique. Dañoo war a defaraat seen politique. Waratuñoo dundee dund goo xam ne au jour le jour la ñuy dund, déedéet. Waaye nit ñi mar nañoo naal loo xam ne même su mbas amoon, ñu naroon a tëj nit ñi ay weeri weeri weer, la leen di dundal, la leen di fay, la leen di faj, la leen di yor, moom da fekk ñu yor ko ci réserve. Suñuy sàq fees, suñuy poos fees, suñuy kër set. Loolu la nit ñi waroon a xam. Li tax ñu sonn coono gii yëpp mooy loolu dañ koo naalul woon, te ñooñ ci ñi ñuy naalal suñuy yoon la, xëy na ñoom def njuumte googu. Feebar bi aussi indiwaat ay yeneen débat ci wàllu diine, ci imaam yi, buñ ko mënee waxee noonu.
Ci diggante ñi ne képp ku bàyyi jumaa def nga lu xaraam, képp ku julli ngeen def distanciation physique bi def nga lu xaraam, nangam ak nangam ak nangam, ak ñi ne ah, comme que sabab moo ko waral, du sunu coobare, sabab ak moo ko waral, dina dagan ndax nangam ak nangam, ñu wut ku nekk nag am ci cëslaay gu wér ci diine. Loolu lu muy firiwaat ci jullit ñi mooy lan? Ñun sunu diine islam ji daa mat, waaye tamit daa làmboo lépp. Wuuteeg nit ci diine, wuuteeg nit ci diine, te ku ne am ci cëslaayu diine, bu mu la yóbbee ci man li ma jàpp mooy wér, waaye képp ku jàpp li ma jàppul nekkutoo jullit. Déedéet. Diversité dafa bari ci islam, mais divergence warul am ci islam. Buñ ko seetloo, mën nañ cee joxe misaal yu bari. Képp kuy tukki ak charte tukki yi ni ko islam waxee, ku mu neex nga wàññi julli, ku mu neex nga matal. Ndax man mi naan damay wàññi julli ndax charte yi daje na ak man, ma ànd ak sama mbokk ñuy tukki, wàññiwul, day tax ma ne kii wàcc na diine? Déedéet. Dama naan moom def na la ko soob te am na cëslaay ci diine, am na fay. Man tamit def naa la ma soob, am naa cëslaay, am naa fay ci diine. Nit ki noonu la ñu war a doxalee ci diine islam. Yal nañu Yàlla may ñoo xam ne dañuy jàng xam, waaye bu ndigal jógee ci sunu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu topp. Loolu la ñu ñaan Yàlla. Liñ ci mujjee nag, wala ñu tegaat ko ci, mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox xam-xam bi muy wàllu faj, xalaat nañu ni lii suñ ko defee, xëy na feebar bi na muy wàllee dina yeex te paj ma dina gën a gaaw, ñu jéem koo topp. Mooy soriyante bi, takk masque bi, raxas loxo yi, wàññi saafonte yi. Su fekkee ñoom ñooy sunuy boroomi xam-xam, wala ñoom ñooy sunu woroomi xam-xam ci wàllu faj, ñoo ñu jox digal yooyu, ngalawaay jullit ñi nañu fexe def ko, ndax lii lu mu fi gën a gaaw a jóg rek mu arrangé ñu, waaye lu mu fi gën a yàgg gën ñoo lor. Kon yal nañu Yàlla musal. Te yooyu ñu joxe warowul ak sunu diine. Xëy na sax sunu diine jiitu woon na leen ci njàngale ma, waaye ñun ñoo ko xamul woon. Cet diine da koo jàngale, amul jaamu Yàlla buy nit ki di def ci yenn jaamu yi lu dul da ngaa ànd ak cet. Julli, tawaaf, yu mel noonu yépp, fala budda nga set. Kon diine islam jàng na la cet, kon jullit bu ne war na cee mën a góorgóorlu. Bi ci ëpp solo nag en tant que jullit mooy ñun ñépp nañu dellu ci Yàlla subhanahu wa ta'ala, ñu ñaan ko, toroxlu, won ko ne ñun say jaam lañu. Il faut ñu won ko ko, il faut ñu won ko ko al ubudiya, il faut ñu won ko ko. Ñu ne ko Yàlla, yaa ñu moom, yaa sunu boroom, ñun say jaam kese lañu. Lu la neex defal ci ñun, te kenn du la laaj lu tax nga def ko ci ñun. Yàlla su defee, kenn du ko jéem a layal lu tax nga def ko, lu tax nga bàyyi li. Ci coobareem lay def lu ko neex. Suñu gëmee loolu, ñaan sunu boroom lii dal addina bi, dal ñu ñun jullit ñi, yal na ko Yàlla teggi ba delloo ñoo sunuy sago. Ñi nga xam ne ñu ngi kërti kërti guddeeg bëccëg di wut la koy faj, yal na Yàlla ubbi seen xel ba ñu gis garab ga koy faj te mu yomb te mën a jotale ñépp te mu gaaw. Loolu jullit bi faw mu am gëm-gëm boobu. Lépp luy muy def na ko leer ni sababu sunu boroom moo ci war a jiitu. Man li may def, su ma ñaanee Yàlla, Yàlla dëppale maag la may def, mu gën a yomb, gën a baax, gën a yaatu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ñu ko Yàlla may. Ci jumaa bi nag, ni jumaa yépp la, ba mbir mi ñëwee ba léegi, ñi ngi jéem sàmmonte ak digle yi autorité bi def, ci soril nit ñi, ci raxasu mi, ci waxtu ajjuma zawal biñ doon nodd, ñu xaar ba ay 45 soogu nodd, ndax nit ñi bañ fi di dajaloo. Jigéen ñi kenn gisu leen ñu leen fiy julli. Kon yooyu yëpp ñi ngi jéem a sàmmonteeg li nguur gi joxe, ñu bañ a waroog moom, gannaaw ba digle yi ñu joxe dëppoo naag sunu diine islam. Lépp luñ fi wax nag, ñu ngi koy wax ci turu Ceerno Adama Ka mooy ki nga xam ne mooy imaamu ratib jumaa yi Médine ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk jumaa ji. Sant di gërëm chaîne locale yi fi nekk ak chaîne yi nekk en ligne yi nga xam ne ñooy diviser waxtaan yi ci koor ga ba léegi ak julli jumaa yi ñu dooraat, ñu koy diviser, ñëpp mën cee jot, ak doomu Pire yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina ñu koy jot. Di ci jiital nag sëñ Njagandoo Hizbu, di ci toftal sëñ Ablaye Dieng ak ñoom Moussa Diop, ñoom Bamba TV, ñoom Modou Fous. Di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yokk, yal na leen Yàlla may tawfiq ba li nga xam ne liñ ciy liggéey ñu jotale ko ci nit ñëpp ci anam ya mu gën a rafetee. Waaye nag ñuy invité nit ñi ñuy mën a abonné ci chaîne yooyu pour mën a suivre waxtaan yi ñu ciy def. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ji kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal nañu Yàlla defaral sunu nawet bii ñu jëm, waaye yal na fi Yàlla jëlee feebar bi, jëlee ko ci réewu jullit yi, waaye jëlee ko ci àddina bi yëpp, ba ñëpp delloo ci seen sago. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina azaba annar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina azaba annar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina azaba annar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.